Mu ne ko nag bu fekkee sëriñ ba nga njëkk a yam dafa matalewut sart ci sëriñ ni ma la ko waxee, te mu nekk loolu kat moo ëpp ci jamono ju ne, li ëpp ci jamono ju ne ñi ñu tudde ay sëriñ duñu matale sarti sëriñ, rawante na nag jamono jiinu toll mooy la siyama al aan. Ndegam nag sëriñ ba mu njëkk a yam daal matalewutoon sarti sëriñ, da ko daal di war a bàyyi fa saasa dem ci keneen koo xam ne matale na sarti sëriñ. Fekk na nag mu xamal ko sëriñu tarbiya ak bu tarxiya kenn ku ci nekk nam war a mel. Wa amma qawluka ndaal sa wax, waxal ndax in maata ndem faatu na cheikhu sëriñam, aw fasala wala tàggale an walis ko faasilun aji tàggale, wa axasate mu jàpp min xëyri ci kurul moom, waaye taxallaqo te muy aju bihi ci moom, mbaa nga jàng wa taxallaqa bihi, hal yatruku ndax day bàyyi al awal aji jëkk ji am laa. Fal jawaabu tont li mooy annahu nag moom yataallaqu day aju bil awali ci aji jëkk ja, wa yastamiddu te muy tëbb mina taani ci aji ñaareel ja fil mawti ca faatu ga. Wa amma fil fasli ndaal ci tàggale ga, fa innahu naka moom yaktafi day doyloo bihi ci moom bi sharti an yakkoona ci sartu mu nekk kama wusifa nañu melale woon fi cheikhi tarbiyati ci sëriñu tarbiya wa tarxiyati. Wa amma qawluka ndaal sa wax, waxal ndax in axasa bu jàppee min haza ci kii, wa maata te mu faatu, aw lam yamut wala faatuwut, wa yu'tihi te koy jox xayruhu ku dul moom taqdiman ak jiital, hal yataallaqu ndax day aju bil awwali am bisaani wala ci aji ñaareel ja. Fal jawaabu tontu li fii ci moom maa mooy la nga xam ne rek fil jawaabi nekkoon na ci tontu la al awwali li aji jëkk. Min i'tibaari kawnil awwali ci xalamuk nekk ku jëkk ka jaami xan di aji boole li shuruti ñeel sart ya, wa maata te mu faatu qabla taqdiimihi ci njëkk ak jiitalam, fa innahu naka moom yataallaqu day aju bihi ci moom wala yatrukuhu te du ko bàyyi, bal li fi nekk yonti dana jox kulla si xaqin képp kuy boroom àq xaqahoo àqam. Mu ne ko li nga waxoon nag ne bu ab sëriñam faatoo mbaa faatul waaye daa dem ba sori ko, ndax mën naa jàpp ci beneen sëriñ daal di bàyyi sëriñam boobee. Mu ne ko tont li mooy su fekkee sëriñam bu njëkk bi matale woon na sart sëriñ waaye dafa faatu, day seet boppam ba xam fekkoon na sëriñam boobee defar ko ba mat sëkk ba mën a wéeg boppam, mel ne bu doon kuy nàmp demoon na ba fer ba mën a doyloo lekk ñam ni nga xam ne rek yaayam ja ko doon nàmpal na muy lekk ñam, moom mi doom jiit yaay ji feral na ko ba muy lekk ñam ne moom. Kon bu fekkee sëriñam boobee génn àdduna teete woon na ko ba àggale ko ci boroomam, loola doy na sëkk. Mi ngi mel ne rek noonu ñu ko misaale, ko doon nàmp dem ba fer nga xam ne yittiwootut ku ko nàmpal. Bu dee nag ba sëriñam boobee di génn àdduna daa fekk mu mel ne kuy nàmp te feragut, nga xam ne bu ndeyam génnee àdduna moom faaw ñu wutal ko keneen ku koy nàmpal mbaa moom ci bopp mu daal di faatu. Ne ko taalibe bi mel noonu bu ab sëriñam génnee àdduna te daal di gaaw yeeslu ci beneen sëriñ boo xam ne moo koy teete àggale ak tarbiyaam. Du tee nag muy tëbbu ci sëriñam bu jëkk ba, ndax ni mu ko waxee woon moom sëriñ bi ca gannaaw mooy am na gaay yi Yàlla yoo xam ne Bu ñu faatoo itam day mel ne faatu wuñu, nañu mel buñ ne faatu nañu ca dëgg-dëgg mooy rek nañ meloon ba ñu faatoogut. Boo delloo ca xëtu 115 ci mool bi nga xam ne rek moom moo siiw ñu moole ko ci daaray kaamil, sëñ bi waxan na fa ne wa minal muhibbiina al mahbubiina man yakunu mawtuhu ka adamil mawti walaw laa kawnu katmi sirril masuuni waajiban la atnabtu huna wa lillazi zakartu kifaaya. Bu fekkee sëriñam génn àdduna waaye fekkutoon nag mu àggale ko ci fa mu jëmoon, mu mel na rek ku doon nàmp te feragutoon, nga xam ne bu nàmpul rek daal di faatu. Kon moom taalibe boobu na gaaw yeeslu ci beneen sëriñ boo xam ne mooy àggale ak tarbiyaam, àggale ak yéegeem, te du tee nag muy tëbbu ca sëriñam bu njëkk ba ndax matale woon na sart ya. Mu ne ko nag bu fekkoon ne sëriñam ba mu jébbalu woon mbaa ba ko joxoon wird da ko sori rek waaye génnut àdduna, kon da ko doyloo sëkk, du yeeslu ci kenn, ndax sëriñ soosu dëgg-dëgg moom soreek ñoom ci xol mooy aay, waaye soreek ñoom ci jëmm wàññiwul dara. Kon nee na ko bu fekkee ne sëriñam boobee mel na ni ma ko waxe woon ci sëriñu tarbiya ak tarxiya, moom ñàkk nekk ak moom rek du wàññi dara, day doyloo rek sëriñam boobee jàpp ci moom te xam ne moo ku nekk ak moom tàggoowuñu ñooyam. Mu ne ko li nga wax ne itam bu ab sëriñam génnoon àdduna mu daldi dem jàpp ci keneen, mbaa sax ab sëriñam mi ngi fi waaye rek moom ci boppam moo dem ci beneen sëriñ ba, sëriñ boobu mel ne ku ko def jëwriñ jiital ko. Mu ne ko danga ne ndax day jàpp ba tey ci sëriñ bu njëkk ba am day doyloo sëriñu ñaareel bi nga xam ne ci la mujje ñëw. Mu ne ko tontu li moom mooy rek laa njëkkoon a wax, sëriñ ba nga njëkk a dem daal bu fekkee ne matale na sart yi ni ma ko waxe woon jàpp ca, bu ko bàyyi di seeti keneen. Su génnee àdduna te fekkutoon mu àggale la ci àgguwaay ba, nga yeeslu ci keneen te du tee ngay tëbb ca moom, bul ko bàyyi. Danga koy jàpp ba tey mel ni yaa ngi jàpp ci moom, te du tee it nga jàpp bu baax ci ki nga xam ne ci nga yeeslu mu lay àggale. Mooy lim ko ne fa innahu yataallaqu bihi wala yatrukuhu bal yu'ti kulla dhi haqqin haqqa. Sëñ Mbàkke Buso am na kum ci tontu woon tontu lu leer a leer, ne ko innal murida allazi tuwuffiya anhu shaykhu imma an yakuna fatiman aw radihan, amma al fatimu falaw xaashat ma'ahu ummu lakaana ya'kulu ma'aha mimma ta'kul wa yashrabu mimma tashrab, fa bil ahrawiyati ida maatat anhu, wa amma radihu fala budda lahu imma min dhi'rin aajilan aw min halakin aajilan, wal mar'u adra bi nafsi wallahu a'lam. Dane ko taalib bi nga xam ne ab sëriñam daa génn àdduna, benn meloon ne rek ci misaal ku toll ci nàmp te feragut, baa boog demoon na ba nàmp ba fer, koo xam ne moom nàmpoon na ba fer, bu nekkee yaayam itam ca la yaayam di lekk ca lay lekk, ca la muy naan ca lay naan. Kon nag bu yaay ja faatu woon, ku ne xam na ne na mu doyloo woon rek ci wéeg boppam Noona lay daal di wéyee. Mu ne ko nag ka toll ci nàmp moom bu ndeyam faatoo faaw ñu wutal ko jeneen ndey ju ko nàmpal fi saasay saasa, mbaa la muy mujj rek mooy daal di faatu génn àdduna, ndax mënta ñàkk nàmp. Daa mel ne nag ku nekk ci yoonu sëriñ bi xemam lool ak tarbiya, te mel ne ne jàppandiwu ko, day jéem rek bañ a génn al iman, al islam, al ihsaan ni nga xam ne moom la ko sëñ bi di baamoo ko baamuwaat ci biir ndénkaan yi. Tey baril nag jàng xasaa itam yi, rawante na jaalibatul maraaxib, nuuru daarayni, mafatihul bishri wa kaana xaqan ak ikfini ak yu demee noonu. Di ca fas nag ak tarbiya te rafet njortu ne dana ko am ba mat sëkk nu kawe sax njortam. Wa amma alaamatul wusuli ndaal mandargam àgg xindanaa fi nun fa huwa moom, waaye fahiya moo gën a yelloog alaamatu taxaququl ilmi mooy dëggu xam nga bi jalaalihi ci ak màggam moom Yàlla, bi wàccin ci anam goo xam ne laa yan fakk du deñ, kama inda jamihil qawmi naka mu nekk fa mboolem nit ñu baax ña. Mu ne ko nag li ñuy xàmmee ak àgg ci Yàlla moom, Yàlla nekkul ci barab sàngam ngay waaxu ba fekk ko fa, waaye soo xamee ak màggam xam gu dem ca dayo ba àgg ci lenn lu ne moom rek nga cee gis, doo gis ci lenn ku may Yàlla rek rek mi nga xam ne ca dëgg-dëgg moo am am gu wér, ndax lu bokkut ak moom rek ak amam mën naa ñàkk, da ko soob rek moom mu amal loolee. Mu ne ko nag xam màggu Yàlla gi, xam gu àgg ca dayo ba, di ko gis ci leen lu ne bu mën laa gis lu may moom ci dara dara dara, loolu mooy ak àgg ci Yàlla. Daa def nag ay darajay daraja, ku nekk fa ko Yàlla tollul ci xeeti daraja yooyu. Wa amma qawluka ndaal sa wax hal maa'u zamzamin ndax ndoxum sam-sam yu sabbu def na ko sotti fil biiri ci ab teen lit tabarruki ngir barkeelu bi ci mu am laa wala déet. Wa hal naqlu ardin ndax toxal suuf min makkata bàyyi ko Makka aw minal madinati ilal bilaadi jëm ci réew ya, ndax loolu jaayisun aji dagan la. Ajiboo tontu leen lanaa ñeel nu, ajiboo lanaa moo fi nekk. Jazakumullahu xanaa xayran. Fal jawaabu tontu li an nat tabarruka naka barkeelu ga innama yakunu naka dana nekk bittibaax yi ci ak toppam alayhi salaatu wassalaam. Xaala ibnul xaaj fii madxalihi, madxal téerale bu ibnul xaaj taalif bu siiwoon la ci mag ñi. Wa yuxadiruhum te mu leen di moytuloo min tilkal bidaa yi ca yooyee bidaa allati ya nga xam ne uhdisat soseef na leen xonaaka foofee. Fatara da nga gis man koo xam ne laa xilma deetu xam indaxoo muy nekk fa moom, yatoofu muy wër bil xabri ci xabru ba asharifi bi aji tedd, kama yatoofu ni muy wëre bil kaabati ci kaaba ga alxaraami nga diguñ ormaal. Wa yatamassahu te muy raayoo ko bombu mbaa riisu bii ca moom, wa yuqabbiluhu te mu koy fóon, wa yulqoona te ñuy sànni alayhi ci kawam manaadilahum seeni sarbet mbaa seeni kaala mbaa seeni musuwaar, wa thiyaabahum ak seeni yéere. Yaqsidoona danañu jublu bihi ci loolu ak tabarruka barkeelu. Wa zalika te loolee kulluhu léppam minal bidaa yi mi ngi bokk ci xeeti bidaa yi. Li anna Tabarruka ngir naka barkeelu innama yakoonu naka dana nekk bi ittibaax ca topp ga laxoo ñeel yonante bi alayhi salaatu wasalaam. Wa maakaana nekkutoon sababu xibaadatil jaahiliyati sababu jaamuk ña njëkkoon lislaam lil asnaami ñeel xeram yi illa min haadal baabi ndare mu tukkee ci bile bunt. Wali daalika ngir loolu kariha sib na xolamaa una sunu way xam ñi rahmatullahi alayhim attamasuha raayoo ko bomb mbaa riisu bi judraanil kaabati ci miiri kaaba ga aw bi judraanil masjidi wala ci miiri jàkka ja ila xayri zalik jëm ci lu loolu mi maaja la nga xam ne yu tabarraku def na barkeelu. Yu tabarraku nag foofu la yem, mel na yu tabarraku bihi saddan ngir sakk li haadal baabi ñeel bii bunt wali muxaalafati sunnati ak ngir jiyoog sunna li anna sifata taasimi ngir naka melow màggal ga mawquufat lu ñu taxawal la alayhi ci yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Fa kullu ma lépp loo xam ne xazzamahu màggaloon na ko rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nu xazimuhu dan na ko màggal wa natbaxoo tan koy topp fii ci moom, man na it wa nattabihuhu fiihi. Fa taazimul mushafi màggal kaamil ba xiraatuhu moo di ak jàngam wal xamalu ak jëfe ga bi maa ci la nga xam ne fii nekk na ci moom. Laa taqbiluhu du ak fóonam wal xiyaamu du caagéenu jóg ilee jëm ci moom kama yafxalu ni mu defee baaduhum lenn ci ñoom fi hada zaman ci jële jamono. Wa kazalika naka noonu almasjidu jàkka asalaatu julli fii ci moom mooy barkeelu ga la tamasuxu du riisoo ko bomb bi judraanihi ci ay miiram. Wa kazalika naka noone alwaraxatu kayit wa yajiduhaa da koo fekk al insaanu nit fi tarixi ci yoon wa fii haatam nekk ci moom ismun aw tur min asmaa yi ci ay turam moom Yàlla taxala aw ismu nabiyin mbaa tur ab yonante min ambiyaahi alayhimus salaatu wassalaam. Tarfihuhu ak yëkkati moom tur woowee, bu fekkee da ngaa dellu xoo bi ci tarfihuhu ci ismun ji, kon tarfihuhu mooy yëkkati tur woowee. Tarfihuhu ak yëkkateem daal izalatul waraxati mooy dindi kayit wa min mawdihil mihnati mu tukkee ci barabu doye di googee, barabu toroxte boobee, ila mawdihin jëm ci ab barab. Turfaax boobu def na ko yëkkati fii ca moom dafa def fiiha laa taqbiluha du ak fóonam. Wa kazalika naka noone alxubsu mburu yajiduhu da ko fekk al insaanu nit mul xan muy luñ wàcc baynal arjul ci diggante tànk ya ta'zimuhu ak màggalam akuluhu mooy ak lekkam laa taqbiluhu du ak fóonam. Mu ne ko li nga wax nag ne ndax mënees naa jël ndoxum sam-sam def ko ci mel ni ab teen ndax bëgg Yàlla def barke ca teen ba, nga ne itam ndax mënees naa jële suuf ca Makka mbaa ci Madina yóbbu ko feneen ndax bëgg rek foofa barkeel. Mu ne ko li tont li mooy nangam mënees na caa barkeelu ak buñ cee barkeelu nangam lañ cee barkeeloo, dañ koy royee ci yonante bi waaye deesu ko fent. Moo tax mu nekk ku ñu wax Ibnul Haaj wax na ca madd xal ne ñi xamut kat warees na la xamal ba ñu xam ndax ñuy moytu xeeti bidaa yi nga xam ne dañu koy def rek ngir ñàkk xam, rawante na foofe ca Makka ak Madina. Mu ne am na ñoo xam ne dañuy wër barabu yonante bi ni ñuy wëri Kaaba ga ak riisoo karaay miir ya ak sànni seeni sarbet mbaa seeni musuwaar mbaa seeni yére sax di ko sànni ci kaw barab ba ndax bëgg loolee ñu sànni ca barab yonante bi muy kaala muy sarbet muy musuwaar mu am barke. Mu ne loolu lépp xeetu bidaa la ndax lay dëgg-dëgg barkeelu ci yonante bi moom mooy rek topp sunnaam. Te mu ne la njëkkoon lislaam ñu daa jaamu lu bokk te Yàlla muy ay xiram, lu mel ni rek moo ko sababoon.
Ibnul Xaaj ne loolu moo tax sunu boroom xam-xam yi dañuy sib lool raay miiri Kaaba ga mbaa miiri al masjid al haram, di raay miir ya mbaa di ko riisoo ko jël dara di ko ci teg ngir bëgg mu barkeel. Lépp dañ ko daan sib ñoom sunu gaa yu baax yi, ndax bëgg a sakk boobu bunt ak bañ nu jiwanteeg sunna. Ndax mu ne nangam dañ koy màggal ak nangam lañ koy màggale moom dañ koy tibbe ci yonent bi di ko ca roy. Lu mel ni ab kaamil dëgg la, xëy na fóon ko sax baax na, ormaal ko it baax na, waaye lay dëgg-dëggi màggal kaamil moom mooy jàng ko ak jéem a xam la ca nekk, jëfe ko. Ba tey mu ne jàkka itam nañ koy màggale ak nañ koy ormaale rek mooy di ca jullee ka def lu baax, di ko setal, di ca def xet gu neex, di fa def nag xeeti jàmm Yàlla yi nga xam ne moo tax ñu sàkk jàkka. Ne loolu mooy màggal jàkka, waaye nag riisu ca miir baag raay ca sa yaram ak sa loxo, yooyu yëpp du ak màggal. Mu ne boo fekkoon aw kayit woo xam ne tur Yàlla da caa nekk mbaa tur yonante, ñu sànni ko foo xam ne mënees na ko faa toroxal, la di ak ormaalam ak màggalam mooy nga gaaw yëkkati kayit woowee jële ko ci barab boobee teg ko nag foo xam ne barab bu sell la, bu màgg la, nga xam ne kenn du ko fa doyadal. Waaye nee na jekk di fóon kayit woowee moom amul solo, mooy fóon kayit wa amul solo. La am solo mooy yëkkatee ko foofee ñu ko mën a toroxale moom kayit wa, yóbbu ko ci barab bu tedd bu sell. Ba tey mu ne mburu sax boo ko fekkoon ñu koy dëggte, te xam nga ne ñam moom lu Yàlla fonk la, muy lu mu xéewale doomi aadama, lay teggiin tey orma mooy nga daldi lekk mburu moomee mbaa nga jox ko ku ko lekk. Waaye boo ko doon fóon, fóon nga du doon ak ormaal. Leen lu ne nañ seet la di ak ormaalam, la di ak màggalam ñu def ko, te bañ caa topp nag xel xalaati kese. Wa kazalika naka noone al waliyu waliyu ta'zimuhu ak màggalam ittibaaxuhu mooy ak toppam, laa taqbilu yadihi du fóon loxoom, wa qadamihi ak ndëggoom, wala tamasuhu du caageenu raayoo ko riisoo ko bomb bihi ci moom. Da cee dolliwaat nag fii, wala tamasuhu bihi da cee dolli fii. Waxad xaala alayhi salaatu wasalaam laxana rabbuna allahu Yàlla al yahuda yahuud yi ittaxasoo jàpp nañu xuboora ambiyaahim xabri seeni yonante masaajid dañu di ay jàkka. Wa tabarruk barkeelu ga yaxsulu dana amee yaxsulu bil mashi ci dox ga fii turaabihima ci seen suuf ñoom ñaar, mu dellu ci Makka ak Madina. Wa bi ru'yati rawdatihi ak ci gis rawdatoom ba, wa minbarihi ak minbaram ba, wa xabrihi ak xabroom ba, wa majlisihi ak toogaayam ba, wa malaamisi yadayhi ak laalukaayi yaari loxoom, wa mawaati qadamayhi ak dëgguwaayu yaari ndëggoom ya, wal xamoodi ak kenu ba ëllësi ba nga xam ne kaana nekkoon na yasnidu di wéeru ilayhi jëm ci moom. Wa yansilu tey wàcc Jibrilu alayhi salaam bi waxi ci wax yi ga fii ci moom alayhi ci moom. Wa bi man ak ci képp koo xam ne xaasaraxoo jamononte woon naag moom, wa qasadahu te mu dëgmaloon ko mina saxaabati ci saxaaba ya, wa aimmatil muslimina ak kilifay jullit ñi, wal i'tibaari ak waaroo bi zalika ci loolee kullihi léppam.